Xam naa ne tey yitte yi bokk na ci sax njëgu soble si ca marché ba. Ndax keroog rek maa ngi doon waxtaan ak soxna si, mu ne am na benn soble boo xamante ne njëgam 30 dërëm la ci benn soble.
Ah waaw, mooy liibar bi rek.
Waaw, ci benn soble.
Ah, liibar fu mu toll nii nga waa liibar.
Yéeme na.
Boo ko yóbbee ci marché bi, ñaari soble lañ lay jox.
Yéeme na lool waaye. Te ñu bari njortoon ne xëy na dogal bi kilifa yi jëloon ne daañu saytu njëgu dundu gi ba marché bi neex a dugg, neex fa ndugee, lëjum yi gën yokk ci jamono ji, rawatina soble si, ndax pexe amatina fi lekk li des ci élection présidentielle yu 2024.
Ah mais non, dootu ba pexe nu muy amatee. Pexe amatul. Situation bi lañuy gën di dund. Te c'est extraordinaire.
Oui.
Situation bi nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy dund jamono ji. Muy yow, muy man.
Waaw.
Mais jéggi na dayoo.
Metti na, tar na lool.
Metti, Ablaye.
Tar na lool, Seydina.
Te lii ku mu mettiwul da ngay wax lu la neex. Tey ji dem nañ ba finalement léegi am na sax ñoo xam ne nii ci ay borom kër yoo xam ne fu mu toll nii mënatuñ sax fexe léegi sax añ pour ñu régler ko sax léegi problème la.
Waaw, jafe na.
Imagine tey ji nga jékki-jékki dem bitig yor yóbbu fa benn 600 francs pour nga am soble, maanaam soble libre soble, xaw ma gën libre soble rek 600 francs xaw ma.
600 francs.
Te buñ la ko jaayee daanaka ñaari soble doon wala ñetti soble. Ñuy dund situation bu ni mel, taluñu sax. Gis nga instant bii nii, bu ñu waxante dëgg, gars yi dañ doon tuumal ne Aminata Assome Diatta dafa tële. Waaye bu amee ku gën a tële jamono ji mooy Abdou Karim Fofana.
Waaw.
Bon, dafa am loo xam ne nii man bon, candidat yi xamaguñ leen.
Kenn ñu ngi Candidat la candidature.
parce que kenn ku ne ay candidat déclaré moom moo fi am. Kenn ku ne yaa ngi waxee, yaa ngi wane sa bopp. Waaye nañ wax Ali Kalaj gi.
Acca.
Parce que heure baa ngi dem.
Jàmp na.
Ali Kalaj gi mooy li xew démb ville de Dakar.
Daa mel ni Barthélemy doggali na Pastef.
Baat bango. Loolu mooy Ali Kalaj gi, loolu mooy wax ji.
Waaw, doggali na Pastef.
Sénégalais bu xëy tey gis presse bi bind, di nga sidéré, di nga am xol, di nga am ñëgu ñëgu xol. Ku lu waxoon ne Barthélémy Dias dana def li Ousmane Sonko, doo ko gëm.
Yéeme na politique.
Ak situation bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy traversé. Ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Ñu ne déet waaye mu dëkk di dund feebar ak wéradi ci yaramam. Nga war ko compatir. Defoo ko. Waaye la nga xam ne ni moom la am akus néew ci ay adjoint maire nga jëlee leen fa. Lii Sénégalais yëpp dañoo xëy daal di koy mettitlu. Sénégalais bu mu mënti doon mettitlu nga ko. Même bu fekkente ne sax nekk ci beneen camp bi aussi, boo gisee geste bi nga xam ne Barthélémy Dias def ko, da nga koy mettitlu. Parce que lii ak war la tudd.
Waaw, bu ñu sukkandikoo.
Mais nag Bettu ma.
Bettu la ndax yàgg nga ko junju.
Du ma mës a bett. Du ma mës a bett.
Tout à fait, yàgg nga cee
Mais wax naa ko sànq. L'erreur politique, ça s'assume.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa commettre ay erreur politique, na ko assumer.
Loo ci góobee gar ko, waaw.
Politique, loo ci góobee gar ko. Gis nga jour bu mu newee dafay rebelle, dafay taxawal, dafay bàyyi coalition jot na.
Waaw.
Dem na dafay lëngoo waa coalition Yewwi Askan Wi, ma ne ko rey nga sa bopp.
Tey.
Ndaxte mënoo jékki-jékki def ay déclaration, ñëpp dégg la. Nga ne Abdoulaye Wade, Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf ba ci Macky Sall mi lañu war a fusiller.
Waaw, door leen bal.
Nga jékki-jékki wax ne man anti système la, dama bëgg jëm fa bëgg jël système bi fi ne. Nga wëlbati ko taxawal aw coalition boo xam ñi ko composé yëpp ay système bi leen créé.
Fondement bi Khalifa la, Yewwi Askan Wi.
Ma ne mënoo jékki-jékki créé ab coalition boo xam ne ña ko fondation yëpp système bi la.
La, waaw.
Ñu ne di tawaay nga dem élection législative.
Waaw.
Ñuy xaar au moins ña nga xam ni ñoom ñooy say militant di say responsable doon la xeexal. Nga am foo leen sax mën a teg comme ça kenn ku ne gis ci boppam. Nga xëy ba nga xam ne 2 fan moom moo des, Khalifa Sall ak ay pexeem ne léegi nañu créer intercoalition wàllu.
Waaw.
Gars yi naan bàyyi waa wàllu ñuy dem di ànd ak peut-être bu ñu leen bàyyee di leen seetaan, mën nañu dem ànd ak pouvoir bi.
Waaw.
Te ñun fu mu toll nii cohabitation lañ soxla.
Boobu Boobu jànguñu baatu wàllu.
Ma leen def ngeen erreur. Ma ne ko defu ngeen erreur.
Wàllu.
Parce que da ngeen fekk coalition boo xam dafa dee. Gars yi di xaar bët bés bu rafet pour suul leen.
Waaw.
Ngeen jël leen bëgg leen déclarer ba ma leen ne di ngeen leen jox ay député certes. Mais député yi bu ñu demee Assemblée nationale, instrument lañ koy def.
Dañuy wàllu ma.
Waxtaan ak président Macky Sall pour mu fexe ba Karim Wade ñu baal ko, mu bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Waxuma ko fi woon.
Ah kañ te.
Waxuma ko fi woon.
Tey.
Tey jii wàllu li ñu am ci député, parti Pastef amuñu ko député. Lu bon bon am nañu ci toog 25 député. 25 député yooyu la fu mu toll nii tey jii ñoom ñoo négocier ba Karim Wade bokk ci élection présidentielle yi.
Khalifa wax noppi.
Nañu waxante dëgg. Ousmane Sonko bu fekkonte ne nit la, Wala mu ngi doon xalaat, bu fekkoon am njàccaar la. Coalition Jot Na bi nga xam ne moo ko yóbbu troisième ci élection présidentielle yi di ñëw, coalition boobu la bu ko gëmoon. Moom moo ko yóbbu ci élection présidentielle.
Wala gëm boppam sax demeek Pastef.
Mais nag Ma déggoo la. Non, coalition Jot Na bi mu demee woon.
Demeek Pastef ci Waaw, boobu baaxoon na, boobu baaxoon na, waaw.
Na ci dem. Coalition boobu léegi moom moo ko jox deux, moo jël troisième ci élection présidentielle yi 2019 yi.
Boobu.
Coalition boobu léegi moo ko mën a yóbbu ba élection présidentielle.
Présidentielle.
Mais lan moo tax muy lëngoo ay politiciens yoo xam ni ñoom amuñu benn vergogne? Politicien amul benn politicien ñi ma ko wax sax, amuñu benn vergogne, amuñu kersa. War la bëccëgu ndarkaam lañu ko def parce que ñoom xamuñu lu mooy intérêt, amuñu ay xarit. C'est comme les États. Les États n'ont pas d'amis, ay intérêt lañu am. Comme politiciens amuñu xarit, intérêt lañu am. Waxtu wu ñu ànd ak yow, c'est parce que intérêt moom moo tax.
Buñ la jekkoo.
Ñoom seen jëm bopp xam nañ ko, dañu ne booy bi fu mu toll nii moom moo appauvant. Élection locale yi, élection législative yi, kenn ku nekk si ñoom da nga doon ñaan Ousmane Sonko wàcc sa dëkk dafa caravane. Parce que jàpp ngeen ne Ousmane Sonko bu fa wàccee def fa caravane da nga gagné élection yi. Moo tax mu neex Barthélémy Dias, mu naqari Barthélémy Dias. Tey jii bu nekkee maire bu Dakar, c'est grâce à Ousmane Sonko. Mais nag fayul naar bi xoromam.
Waaw, ku ku xeeñ parfum jegeel ku xeeñ parfum.
Te xoolal, Ablaye, Ablaye, dañ koy bañ. Mais mu neex leen, naqari leen, képp koo xam ne nekk nga maire ci yeewu turu askan Yewwi Askan Wi, c'est grâce à Ousmane Sonko. Képp koo xam ne ni nekk nga député ci turu Yewwi intercoalition Wallu, c'est grâce à Ousmane Sonko. Mais fayuñu naar bi xorom parce que rendi nañ ko. Te rendi gii nag bett ma woon.
Pourtant yàgg ngaa wax ne lu mu yàgg-yàgg day wet ci xeex bi, day dem ba dootul am fu mu langaamu.
Newoon naa la du bokk élection présidentielle. La preuve.
Ay jege ñaaleem sax tàmbale nañ ko wor. Am na ku ñu fal démb ca mairie ba te waa Pastef la.
Dégg lu mu la wax.
Bana Ousmane Sonko dem.
Mais askan wi ko njëkk a war. Ousmane Sonko, askan wi ko njëkk a war di. Askan wi ñoo ko njëkk a war di. Ousmane Sonko ñu jàpp ko boobu ak léegi ça fait même da nga gis dara.
Waaw, yëgloogul.
Askan wi nga xam ne moom la doon jox boppam. Lan la askan wi def? C'est suma yoon nekku ci, parce que bëgguma ñu gaay naan appel à l'élection. Mais man sama yoon nekku ci.
Loolu lu mat a jàngat la.
Sama yoon nekku ci.
Lu mat a bàyyi xel Waaw.
Askan wi ko njëkk a war. Balaa ay nitam di ko war. Te au fur et à mesure ñuy dem, ay gars yi di ko war. Léegi nag Ablaye, gis nga fa xam nga li gën a garaaw mooy dañu nekk ci doggali ko.
Aca ci Waaw.
Tey gis nga L'Observateur lu mu xëyee.
Waaw, daanaka Ousmane Sonko bokkatul ci élection.
Fu mu toll dañu bëgg a sukkandiku ci article 29 bi ñu ne mënta nekk candidat képp koo xam ne dañ la daañ crime.
Contumace.
Kooku benn la.
Waaw.
Ñu dem article 28 ne képp koo xam ne dañ la dóor contumace.
Contumace.
Léegi nag ci contumace boobu lañ fas yéene sukkandiku pour éliminer
Sonko.
Sonko, raye ko ci liste yi.
Dootul mun a fal, dootul mun a Dootul mun a folli, dootul mun a falu.
Dootul mën a fal, dootul mën a folleeku. Mais duñ ca yem. Duñ ca yem. Mairie bu Ziguinchor dañ koy nangu ci moom.
Waaw.
Délégation spéciale lañ ko fay def. Dootul tekki dara ci réew mi.
Loolu yëpp bu amee Warta bett kenn.
Non, dootul tekki dara ci réew mi. Newoon naa ko bul lëngoog ñii. Ma ne ko bul lëngoog ñii. Ñii ngay lëngool tey ji, paak bi lay rende, ñoom ñoo ci ñoom lay jógee.
Même 2024 buñ ko weesoo, yeneen élection mënuñ ko sa seen.
Gis nga Ablaye. Bon, élection foofu accès guñ fa.
Waaw.
Après 2024.
Après 2024.
Accès guñ fa. Mais nañu wax ci élection 2024 yi bii. Élection 2024 yi. Ah, man de lu ma leer mooy Ousmane Sonko bu ci bettee, bu ci bokkee. Bu ci bokkee dama bett.
Waaw, dina bett ñëpp.
Léegi nag bu ci bokkul nag, question bi ñuy posé, ndax élection dana am?
Mangook laaj la bu samp Seydina Omar Ba.
Question aussi bu ñuy posé.
Mangook, xam naa tontu li dañ ko am. Di la jaajëfal, Seydina Omar Ba.
Mais c'est dommage.
Waaw, yéeme na, politique a bindoo noonu.
Non, Politique, Ablaye, bu dee lii mooy politique, man damay dootuma politique.
Ah, politique. Ëpp naa def ndax bëgg nañu nga jiite Kër Massar ëllëg.
Ah non, bu dee lii mooy politique.
Dugaat ci, dugaat ci.
Amul sens quand
Waaw, yéeme na lool, yéeme na de, politique a ngi noonu.
Àndee nit ki naan kii diw sama doomu ndey la. Maak Ousmane Sonko cere ak soow lañu, bu ñu bokkee naan bokk tuur. Mais ngay taxaw ñii ñu koy rende, ngay toog di ko jàppal di non, mais Sénégal man je me pose la question quoi, mais man ci ban Sénégal lañ nekk quoi?
Gars yi dañ ko kàmbal ba mu dugg.
Mais ci ban Sénégal lañ ne? Ci ban Sénégal lañ nag ngay ànd ak nit kii ngeen liggéey xeex ba xeex bu toll tey, Yàlla def tey ji mu xeex ba nga nekk maire, amoo dara loo koy fay lu ko war ba ci ko ndar kam la nga xam ne amoon na ci ay adjoint maire, nga nangu lépp.
ñu ba ko fa, ñu ba ko fa. Looloo tax ñu ne la politique amul moral. Ñu ngi lay jaajëfal, Seydina Omar Ba.
Effectivement, politique amul moral.
Amul moral. Jërëjëf.
Moo tax politique yàqu.
Ma ngoog.
Pourtant nag politicien dafa war am moral.
Waaw, am na ci solo. Lu am solo la, lu am solo Waaw, lu am solo la.
dafa am moral.
Jërëjëf Seydina Omar Ba. Ña ngay kor machine ba, xam naa waxtu wi xoj nañu, ñu bàyyi la nga dem bureau dallu ba ci kanam, incha Allah.
Waaw, bu ñu fexee lu dëng rek nañuy jégal.
Ñu jégalu, waaw.
Te xam ne dañuy defar rek ah.
Waaw, ñu jégal ñu ci seen njort mu rafet.
Waaw.
Jërëjëf Seydina, ñu yendoog jàmm. Yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi. Mbokk yi, bu nees gisee du.